Jóg leen ñu dem Daaru Salaam Doyoly, jàmm ngërëm foofee la dal di suule.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigal ak kilifteefu Serigne Mame Balla Mbacké, xalifa Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoli, ak mboolem njabootu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoli, waa daayira Ahlu Rida di kuréel gi lëkkale sëtu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoli ñoo am mbégte di leen yëgal conférence bi ñuy amal at mu jot di ko waajalee màggaluk Daaru Salaam Doyoli. Ren mu war a doon 3 fan ci weeru janvier 2022 ca Touba, kër Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoli te jàkkaarloog jumaay Touba. Ren ñu dara jàlle ko Serigne Afia Ñang moom Soxna Awa Bousso. Thème ba ñuy waxtaane di tasawuf ci l'islam. Kay def waxtaan wa Serigne Moustapha Diop Ndar. Mise en place 21 heures. Ñu di ko yëgal njabootug Serigne Touba gépp, yoonu murit gépp, cheikh yi, mbokk jullit yi ñu bokkal l'islam, xarit yi, soppe yi ak wëlëre yi. Daayira Ahlu Rida di leen fàttali màggaluk Daaru Salaam Doyoli ren gi nu jàpp samedi 8 fan ci weeru janvier 2022 ca Daaru Salaam Doyoli. Daayira Ahlu Rida di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Serigne Touba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ak waame.